Capitale du Sénégal, construite en 1902. Xam nga palais bi yàgg na de. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf jaar fi 82, Abdoulaye Wade 2000, 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat fi. Nu xaare ni ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, ko kan la war a doon ak fan lay woote, biir réew wala bitim réew. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaye sëñ bi, na nga def?
Sant baax.
Ñu ngi seet baax baax.
Waa kooka la?
Moom kon man la Ousmane Diop.
Ousmane Diop di wootee fan?
Woote fii ci Bambey.
Ci Bambey.
Waaw, waaye nag Ndakaaru laa nekk. Xam nga damaa dem génnoon.
Ah.
Demoon côté Bambey yooyu fan ñu daal ba baal ma de.
Yaa ngi sëqat de.
Baal ma de, dara dalu ma, dara ma.
Ah, yaa ngi tis li de. Mani.
Poussière bi la rek, mooyo mi la, mooyo mi.
Lu waral sa woote?
Lu waral sa woote daal mooy.
Waaw.
Damaa génnoon.
Waaw.
Demoon côté Bambey googu.
Waaw.
Bi ma demee fan ñu tëj yoon wi.
Waaw.
Te xam nga ni man taximan la.
Waaw.
Bi ma yor taxi nag saa waay.
Waaw.
Ah, réew mi doy na waar de, mu bëggoon a sa nga jox ma njiitu réew mi rek ma waxtaan ak moom ndax mu mën ñu dimbali di bàyyi xel.
Dafa jàpp, looy wax rek mën nga koy wax.
Ah, ana soxna si?
Dafa génn moom it, dafa jàpp.
Ah, da jàpp moom tamit.
Waaw.
Léegi nag lu ma lay wax.
Waaw.
Mooy que nañu bàyyi xel taximaan yi.
Ah.
Ndax ñun li ñuy dund.
Ah.
Ah, doy na waa, da ngay liggéey ba dee, borom taxi bi daan na ko bébeex.
Ah.
Xam nga fi mu toll nii am naa problème ak moom sax, xuloo xuloo bu métti ci téléphone maa ngi moom barki dem ba bëgg maa dàq.
Yéen taximaan yi, ñaata client lañ leen may?
Ma ñu daanaka ñaar nga jël, kenn ci kanam, kenn ci gannaaw.
Ah.
Waaw, ak distance, xam nga 1 mètre boobu ñu wax noonu.
Ah.
Bu kenn ku ne yëpp ci 1 mètre.
Ah.
Loolu daal moo ñu sonal lool.
Ah.
Client sax da nga gis ndax client yëpp da nëbbut nanu.
Ah.
Ay waay waay.
Maanaam daal yow, bu ma la déggee mooy da ngaa am problème ak ci moom oto bi.
Dama am problème ak moom ndax xam nga ni gëj naa versé lu mat.
Ah.
Te moom daa bu nangoo taxi.
Ah.
Man mi xam li ma daanam doon ko fay sama location, xam nga borom kër yi dañoo soxor.
Ah, mooy borom locataire ñii Ah, war nañ ci dawal yërmande nag.
Borom location yi dañoo soxor. Waaye yow yërmande fa ñoom, yërmande da koy ñu gont.
Ah waaw, am na ci. Waaw.
As toq rek, as toq yoroo ko ci yërmande.
Ah, li nga wax moom, déglu ma sëñ bi.
Waaw.
Li nga wax moom wax nga dëgg, ndax sénégalais yëpp ñu ngi koy jooytu. Nee na ñi nga xam ne ñoo yor kër yi di luyee nit ñi, am na ci ñoo xam ne duñu maye dara, duñu leb la dara, dañoo soxor, dañooy ñaan.
Ba pare xam nga ci gën a naqari.
Waaw.
Yow kër gi nga tabax li nga gën a, yow kër gi doo ko lekk, kër gi doo ko naan, moom buy génn du yóbbaale kër gi, fa la koy bàyyi ak yow.
Waaw.
Waaye dañu as toq daal duñ la ko may daal di ci wàllu location.
Déedéet kay.
Doy na wax te ñun xoolee coono gi ñu nekk ci taxi yi.
Ah.
Waaye saa waay.
Waaw.
Am loo xam ne bëgg naa ñu wax ci de.
Ah.
Neen njiitu réew mi.
Ah.
Nañu bàyyi xel waaye location yi nga taximaan yi nañu bàyyi waaye man damaa déggul mu wax ci dara nag moom.
Jeex na. Yéen taximaan yi daal bëgg ngeen état bàyyi leen xel.
Waaw.
Yéen dawalkatu taxi yi.
Waaw.
Incha Allah état dina ko dégg.
Waaye nag mu ma ci dollee.
Waaw.
Saa waay, yenn saa yi masque yi gars yi takk nii.
Waaw.
Yenn saa yi nit ibbi masque am gémmiñ gi bu nee bul.
Ah.
Saa nu bi yëpp ay tukki.
Waaw, am na ci masque yu tilim moom.
Waaw, laay laay la.
Dañ leen a war di fóot.
Waaye dama ne am na ci yoo xamante
Paase leen, teg ko ci naaj ba mu tàng jëpp.
Saa yi dem na masque yi.
Ah.
Man gis naa ci masque boo ko tekki woon dugal ko ci géej gi, géej gi day dog.
Déedéet kay.
Ndax tilim ënd. Waxu ne waaye xatu gémmiñ gi bu nee lu bul rek. Saa nu bi yëpp tukki, day mel ni bombe atomique lañ la dóor barki sëñ bi.
Loolu xeexul corona, day dolli corona. Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi.
Am na yoo xamante xet yoo xamante ni bu la duggee corona duggul sax ko gën.
Sëñ bi.
Waaw.
Sa kàddu gu mujj.
Suma kàddu gu mujj mooy réew mi daal yéen fi yàlla ak jàmm.
Amin.
Ba kenn ku ñu mën a dellu si liggéey.
Amin.
Waaye nag nañ bàyyi xel borom kër yi. Nañ ak borom taximaan yi ñuy versé. Xam ne jamono yi du jamonoy versement.
Ñaata ngeen daan versé?
Ni 2000.
Léegi dee leen versé 3000.
Ah waaw, ba tey baax na, ba tey baax na.
Ma ni sëñ bi, votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Veuillez appeler
Waaye jërëjëf, gannaaw jot naa la rek, waxal ma ko jiitu réew mi.
versé 3000, bu leen kenn rey.